Mooy lu ma naqari. Xëy na tey teel a am occasion di wax ci presse, mais depuis le 8 mars lay ma dàq sama liggéey. Si EDK bi laa doon liggéey, nekk vigile di liggéey foofu. Ñu dàq ma. Lan moo tax ñu dàq ma? Sama réew moo doon tàq. Benn jigéen moo jug pour taal suñu réew. Ma ne damay dem, ñu ne bul dem. Ma ne ko damay dem, sama réew moo ma ñor. Ma dem, ma ñëw, ñu dàq ma. Ma jàpp si Yàlla boobu ba léegi ma toog. Macky Sall digal na fi ay milliards pour jeunes yi ñu liggéey.
Ñu lay dàq, est-ce que fay nañ la sa xaalis ba pare?
Non, fay ñu ma. Lu ma jot a liggéey weer bi ba mu dee, loolu lañ ma fay rek. Waaw, xam nga Sénégal lu muy demee rek. Waaw, boo amul branloo doo dem fenn. Waaw, boobu ba léegi maa ngi toog naa di kër ci kër ti. Xam nga entreprise bu dugg naa fa déposé, mais dara du sotti. Xam nga ma toog di jàpp si Yàlla rek. Xam nga ñu jàpp ni tey ñun jeunes yi ñoo war a jàppale suñu papa ak suñu yaay yi. Damay wax lancer jeunes yi, bu ñu jógee Macky Sall jógee fii, du sànnante xeer, du tëjante bët, du taal tali. Carte yi ñoo ko fal, carte yi moo koy folli. Kan lu may ñaax jeunes yi mooy nañ dem récupérer seen carte yi balaa 2024. Macky Sall vaurien bi ñu jugalee ko suñu dëkk, mu dem, mu dégage, na dem, parce que dañoo sonn sëñ bi. Pétrole, sàcc nañ suñu pétrole, jaay na suñu géej gi. Université ñaata semaine jànguñu. Macky Sall campagne am yii nii ñaata milliards la si dépassé? Inauguré benn hôpital boo xam ne fekk pareegul. Non, paa yi ak maire yi la mun a nax, mais ñun jeunes yi mënuñu nax, parce que ñun yeewu nañ, dañ doon nelaw mais yeewu nañ, parce que sunu maam Ablaye Wade waxoon nañu ko, yéenay dénk seen réew ku xamante ni vaurien la, mais instant.
Taïba laa jóge uniquement pour ñëw manifester suma kon. Li ma tax a jóg daw ay kilomètres ñëw moo war bépp patriote, moo war képp ku bëgg sa réew. Ndax tam réew mi ni muy doxee, ku ne xam na ni mënta nekk. Bi ci des mooy troisième mandat bi nga xamante ni moom la Macky Sall di laam-laamee. Dañ ko bëgg a wax ni loolu du fi am tey, du fi am ëllëg. Ndax moom 23 juin mook ñun ñoo àndan di xeex Ablaye Wade pour troisième mandat. Donc moom yaakaar naa ni 23 juin waroon na ko jàngal, am lu mu ko jàngal ba kon du doxale nii. Waaye nag comme du dégg, na xam ni peuple bi taxaw nañu, du ñu ko nangu tey, du ñu nangu ëllëg troisième mandat. Beneen bi ci topp mooy affaire nervi yi nga xamante ni moo xew fan yi. Dama ni képp ñëpp a ci war a wax, kilifay diine yi, kilifay aada yi ak képp koo xam ne responsable nga, war nga jóg taxaw, parce que suñ ci jógul, su ëllëgee daañu dund loo xam ne waruñu ko dund, daañu dund loo nga xamante ni Sénégal mosu ko dund. Loolu moo tax képp kuy ki responsable nga war a jóg taxaw wax Macky Sall ni ko affaire nervi yi na ko arrêté tey, na ko arrêté, ndax loolu defarul am réew. Waaye mu bàyyi xel ci boppam ni troisième mandat, peuple bi nanguwuñu ko tey, nanguwuñu ko ëllëg.
Li waral sama taxaw si naaj bi, mën naa ni 10 ans la, 10 ans yëpp maa ngi si naaj bi. Touba laa jógee, maa ngi.
Touba nga jógee ba fii.
Maa ngi jógee ba Touba, maa ngi nuyu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Maa ngi jógee ba Touba di xeex la ma daan xeex depuis 2011 ba léegi ma koy xeex, tey la am 10 ans. Parce que li ñu wax léegi rek, président Macky Sall bu xat la. Ba ñuy xeex 2011, nekk ay xale yu ndaw, topp suñu ay ginnaaw suñu.
Lan nga ñu mën a fàttali 2011?
2011, li ma mën a fàttali rek mooy dama jóge woon ba Touba, topp sama ay ginnaaw grand, ñëw fii, ñëw le 23 juin, ñëw xeex, ñu ñuy dóor ay lacrymogène, ñu taxaw jàkkaarloo ñoom. Tey sama ay booy ñoo topp sama ginnaaw, ñëw ñu taxawaat xeex li.
Boobu ñaataat nga am?
Boobu maa ngi amoon 19 ans.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi sant bu baax. Kon léegi kon xale màgg na, yeewaat yeneen xale yoo xam ne ñu ngi topp sama ginnaaw, jógewaat ba Touba ñëw fii encore. Kon Sénégal demul fenn depuis 2011 ba léegi. Président Macky Sall li mu njëkkoon a wax sénégalais yi mooy 25 ministres laay def, defu ko. Mu ni 7 ans laay, 5 ans laay def, mu def 7 ans. Mu bëgg a taxawaat imposer sénégalais yi troisième mandat. Mais nag war na ko yee mooy Fouta Tampi. Léegi au lieu Fouta Tampi sax, dañu naan Sénégal Tampi, parce que Sénégal ñëpp ñoom ñoo sonn. Touba, Sénégal ñëpp sonn nañu. Kon dañuy wax ni président Macky Sall troisième mandat dañu koy bañ, dañu koy bañ ba muy trois fois. Suñu bakken lañ si teg, jiital bakkenam moom nag. Bu ko laajee ñu jël bakkenam sax moom danañ ko def, ndax jaral nañu Sénégal dem, Sénégal avancé comme yeneen réew yi. Na roy ci président Kagame ni muy doxalee ak Rwanda, na roy ci ñi nga xamante ne bi ñooy sunu mag ñi, na jéem comme ni nga xamante ne bi mag ñi noonu la jëm jéemee.
Mais Touba lañ xëyee, mais dañ ko defoon nag le 23 juin 2011, ñoo defoon déplacement ñëwoon fii Assemblée nationale Doon xeex xeexle Macky Sall pour Macky Sall moo dugaloon ci politique, doon ko jàppale. Yàlla def ba mu gañee ci bopp réew mi, mais nag aussi lañ gisoon ca moom dafa mel ne loola bàyyi wu ci xel. Ba tax na li ñu koy wax moom troisième mandat dañ ko xamal ne ko bu mu ko xalaat te du fi am. Loolu moom na ko xam. Loolu moo waral suñu tànk yi jóge Touba ba fii di ñëw fàttaliwaat lañ defoon 23 juin 2011, moo taxaat ñu ñëwaat fii bëgg a defaat lu mel noonu.
Tur bi?
Cheikh Soin bu kan la.
Merci beaucoup.
Merci.
Dama lu waral ma taxaw fii, dama ñëw pour xeex injustice bi, mooy non à la troisième mandat. Di lancer un appel rek Macky Sall na xam ne réew mi santul Sall santul Fall, réew mi dañ koo dénk. Kon ñun suñu taxawaay fii moom nag 2 at la ko dese, 2 at yooyu mu xam ne du fi am troisième mandat, te troisième mandat bu ko fi naree forcé dina xam ne ay ndaw la ko sekkal, ndax amul layam layam amul dara. Ndax fii boo gisee fi ñu fi taxaw yëpp du ay paa ñoo fi taxaw, ay xale ndaw ñoo fi taxaw, te xam ne ay gone la ko sekkal. Non au troisième mandat. Macky Sall ànduñu troisième mandat tey, ànduñu troisième mandat suba. Réew mi nañ ko dañ ko jox ak jàmm, nañ ko bëgg mu delloo ñu ko ak jàmm.
Merci. Voilà. Waay fii tey.
Sama taxawaay mooy dama taxaw en tant que Sénégalais, en tant que ko am nakar, parce que le 23 juin date historique la sur le plan politique Sénégal. Donc ñu fi teew yëpp dafa am lu tax ñu ñëw, dañu am nakari. Macky Sall moo trahi peuple yi, donc ñu bëri moo leen teewal fii.
Fan nga jógee?
Man maa jógee Wakaam.
Wakaam nga jógee?
Waaw.
Yow lan nga bëgg?
Lu ma bëgg mooy Macky Sall mu bañ a jéem a def troisième mandat, parce que Macky Sall, il paraît que baayam agent de sécurité la woon, yaayam di jaay gerte. Donc tey bu la Yàlla mayee nguur, da ngay jiite Yàlla, nga xam ne tôt ou tard da ngay wuyu Yàlla. Mais Macky Sall, malheureusement amuñu président ku gëm Yàlla, buggul benn adversaire. Moom daal na fi nekk rek def lu ko neex et ça ne passera pas, duñu ko nangu.
Sama taxawaay fii, sama teewaay mooy comme bépp Sénégalais, bépp doomu aadama bu fi nekk, parce que dafa am lu ma nakari. Tu vois, en tant que jeune, je me soucie de mon avenir et l'avenir de tous les Sénégalais. Voilà, tey jii nii gis nañu nguur gi fi nekk, moom amul benn politique bi ñuy def pour sóoraale seen jeunesse. Kon ñun dañuy réclamer, parce que droit bi dafa nekkal fii ñëpp, te Sénégal dafa nekk kii dëkk boo xamante ne dëkk démocratie. Souvent Macky Sall dafay taxaw di wax kii le Sénégal est un pays démocratique, te wonewu ko. Kenn sañul wax. Ku fi wax rek, ku nekk opposant rek wala ku nekk activiste rek, mu jël la mu tëj la. Te loolu la ñuy wax ne loolu dafa war a dëñ. Voilà, te 23 juin lu fi xewoon ak lu xewul kii 3 mars, moom Macky Sall dafa waroon inspiré wu ci loolu, jéem a andi nouvelle tournure pour l'histoire du Sénégal. 2 ans bi ci ko dese, bi ko dese fii nii, au moins mu def fa effort boo xamante ne dina ko permettre su demee au moins Sénégalais dinañ xaw a fàttali ko si moom tuuti, parce que naka gëm Sénégalais yi génn na si moom, gëmatuñu ko. Képp ku dem si fale place de l'Obélisque tey, xamal ne ni koo xamante ne dañ koy fay, te ñun kenn fayuñu. Ñun dañuy ñëw, suñu xaalis la ñuy jël ñëw fii teew, te suñu xaalis tamit la ñuy jël tamit paas dem ñibbi. Kon ñun même bu fekkee ne ay milliards la ñuy génnee fii nii, fii la ñuy ñëw, parce que Macky Sonko la ñuy gëm, te Sonko moo ñu yee, te Sonko moo taxaw pour soucier les problèmes des Sénégalais. Voilà, wasalaam. Troisième mandat tamit boobu, man waxuma troisième, na taxaw temm mu ne mu commencé du ma def troisième mandat, mais troisième mandat mu commencé ko, kon jàmm jeex na ci Sénégal, parce que bëgguñu ko. Pare na, duñu xaar Conseil constitutionnel wala Assemblée nationale bu ñàkk fayda bii nii, ko xamante ne c'est le vieux le plus pervers de ce pays, mu toog foofu noonu, te moom moo taxawoon 23 juin di jàpp fii xeer, mu ne day taxaw xeexal démocratie, mais moom moo nax saxal tey démocratie. Te nervi yi tamit nañ ko arrêté. Macky Sall, il est courant de tout ça. Kon nag suñu demee ba ñun tamit ñuy fayu, kon dina indi ay problème, parce que nañu xam ne ñun ragaluñu ku taxaw jàmmarloo ak policier pendant 4 jours. Kon kooku de nervi la ñuy xalaat. Nous avons de l'énergie, tu vois, ragaluñu dara, parce que déjà notre avenir est en jeu. Macky Sall moo koy jaay. Macky Sall, c'est un pervers,